Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Waaw, démb ci guddi dafa amoon ay cant yu amoon ci Ndaamaatu. Benn xale bu yor turu Modou Diop, am na toll ci 17 at, moo takkoon ay, xam nga xale yi des fois dañuy takk ay téere di daanu ay yéeseeg def yooyu, jël paaka jam boppam. Bi mu amee jam yu métti nag, ci la ñu ko yóbbu l'hôpital, waaye sànq la ñu mujjee yëg ne mujj na ñàkk bakkanam sànq ba ñu yóbbu ko ci l'hôpital mor bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Mu nekk beneen boo xam ne seetlu nañ ko, ndaxte fan yële jamonoy màggalu Daaru Salaam yi gisoon nañ benn xale boo xamante ne defoon na loolu foofu ci Daaru Salaam ba mujjoon ñàkk bakkan. Kon nag loolu ci kilifa yi di war a xoolaat xale yi, parce que am na ci ñenn ñi ci bari ñoo xam des fois dañuy jël ay téere yëseeg yenn téere yi di ko takk di def ay daanu yoo xamante ne vraiment kenn comprendre ko. Mu nekk loo xamante ne nag sëriñ si sax ñu ngi doon alerté ne nañu moytu loolu, parce que am na yenn yoo xamante ne vraiment bokk te dañuy seet ne lu bari ay xale yi ndaw yi tout tànk yi dong lay dal. Donc kooku léegi lañ ci jokkoo ak Modou Diop Diawbe mi nga xamante ne moom mooy topp xibaar yooyu, bokk ci ko Daamul Xadim, mu confirmé ñu ko, wax nañu xale bi Modou Diop la tudd, ñàkk na bakkanam. Xam naa dinañ si dellusiwaat ci xibaar yi di ñëw te mu gën a yaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.